Samay parents amuñu moyen.
D'accord, sa parents yi amuñu moyen, moo tax yow ngay fayal sa bopp sa jàng. Léegi yow, pour nga fayal sa bopp sa jàng, da nga obligé nga dem di joxe sa bopp pour ñu may la xaalis nga mën a fay sa jàng.
Maa ngi si.
Oui.
Ça va, yaa ci jàmm?
Ça va et toi?
Maa ngi si, man de dama am quelques problèmes.
Waa, lu xew?
Parce que sama benn copain boobu bëgg a takk.
Waaw.
Te boobu dafa gëm affaire ndaw yi di, parce que boobu mosul xam jigéen.
Waaw.
Léegi nag man te man xam naa góor, en plus man su ma naree jël, sama kër yaay la may jëlee, ndax sama yaay doomam yëpp noonu la ñuy def.
Waaw.
Instant yi dama tiit, xaw ma sa lan laa war a def, tiit naa, xaw ma lan laay def, parce que sama mag yëpp suñ seen kër jëkkër yi la ñuy tëddee. Comme buñ la takkee ba pare, dañ lay yóbbu sa kër jëkkër, say kër goro, jëkk yëpp fa la ñuy nekk, xam nga tëddee fa.
Tey nga dee de, waa.
Xaw ma lan laa war a def te kii xam mosul xam góor, te mooy loolu, ñoom dañoo gëm yooyu, te sama yaay aussi dafa gëm yooyu. Chaque jour mu wax moom soo amee jëkkër, soo defee nii dinaa la defal nii, te man instant yii tiit, xaw ma sax lan laa war a def.
Sa taat yi lan la, sa aana bi ba yàllu ko jëba jaay?
Pas noonu sax, mais après ku sëkk ak man di nga xam ne xam naa góor.
Ah.
Parce que damay tooy, pas tooy bi sax, damay tooy trop, mais.
Tooy bu du kaa de, yaatu bee kaa xarit. Ma ne ko tooy bi loolu du kaa. Wuy ma, dama ne ka nga séqaloon noonu, ñaata ngëb la ko Yàlla jagleel?
Man sekkuma kenn kese de.
Ah, pardon?
Sekkuma kenn kese de.
Ñaata nga sékkal Collé?
Xaw ma sax. Bëri na de.
Non, Collé, pause. Collé, à peu près, ah, jéem koo à peu près. Ah, Collé.
Bëri nañ de.
20, 30.
Nañ 20, parce que ci année bi bëri na de, parce que année bi mën naa si.
Collé, Collé, 50.
Six nit wala sept nit.
Collé, Collé, 50.
Bëri na de. Ay si bëri na, yàgg na, parce que yàgg na li ma lay wax ni ba ma commencé, ba ma xamee góor, mais li ma jaaxal aussi, ba ma xamee góor, deret mosu génn ci man.
Man de xaw ma ki nga njëkk a ñamanteel moom, nga ne dara génnul ci yow, mais est-ce que affaire yi safoon na wala dangaa yaakaar ne dañ laa sàkku te yëgoo ko?
Métti woo trop, parce que non, sàkkuma, parce que man moom ñoo sekk, mais deret mosul génn si man, mais day metti. Après premier jour métti woon naa, mënuma woon doon sama dara tànk yi.
Sa réseau bi mu ngi daw, Collé, sa réseau bi. Allo?
Ah oui, ci fi bi, oui.
Collé, ñaata at nga am?
20 ans.
Kañ nga commencé laalante ni? Ah?
2023.
2023 ba kon ça fait 2 ans ba nga commencé laalante ba léegi. Xanaa chaque semaine nga laalante?
Non, pas semaine, mun naa toog 3 mois ba 4 mois, mais si mois bi bu ma fekkee dama, parce que des fois man maa yore sama, maay fay bopp jàng et tout ça. Voilà, fépp man maa koy def sama bopp.
Xaaral Collé, xaaral, yow sa histoire bi c'est trop triste. Xaaral, yow yaay fayal sa bopp jàng, ana say parents ba ngay fayal sa bopp jàng à 20 ans?
Waaw, sama yaay dañ ma dugaloon école primaire, kii école pas collègue, pas privé, public.
École publique, waaw.
Léegi may jàng, waa ma feebaroon, ma amoon feebaru metti ak ma comprendre. Léegi ma ñu ak fu ma yóbbu faji ma, yaa ngi comprendre. Léegi ma fajee, après ñu ne ma arrêté jàng ndax sa dalay kal et tout. Ba de man du ma am ni sama yaay ci ma ne ko man am naa ku ma fayal léegi.
Léegi ma teg bi ak sama copine, léegi ma ne ko def sa papa moom moo may fayal daal. Ma ne ko mënoo wax ak papam ndax papam nekkul Sénégal. Mais après man may fayal, mais après man dama ñëw woon fii, xam nga bëgguma wax dëkk yi.
Non, bul wax dëkk bi, mais dama ne man lan moo tax yow, man mi comprendre ma raison bi mooy daw di ñëwaat. Dama ne ana say parents, lan moo tax yow ngay fayal sa bopp à ton âge, say parents nekk di dund?
Kon pour te dire sama ñoom sa parents amuñu moyen. Kon
C'est dommage, réseau bi dafay dem rek.
Ay moyen pour.
Collé déplacé wul nga woowaat ma, c'est très dommage, sa réseau bi dafa baaxul dara dara, te sa histoire bi dafa intéressante, c'est dommage. Ah, allo.
Réseau bi la.
Réseau bi la kay, waa. Waa, réseau bi la, waa.
Samay parents amuñu moyen.
D'accord, sa parents yi amuñu moyen moo tax yow ngay fayal sa bopp sa jàng. Léegi yow pour nga fayal sa bopp sa jàng, da nga obligé nga dem di joxe sa bopp pour ñu may la xaalis nga mën a fay sa jàng.
Oui.
Ndeysaan.
Au début sama papa moo ma commencé woon fayal, xam nga li ma la wax. Après détail yoo xam ne bëgguma si dugg, day dem da doon day jaay ngooñ. Man comme yaa man maa nekk koo xam ne nekkuma kenn si kii, du ma taaw du ma caat, mais sama parents yi man lañ gën a bëgg. Xam nga li ma la wax. Moo tax lu ma bëgg dañ ma koy defal. Sama papa da doon jël di jaay ngooñ saako 8000, xam nga. Teg am lu mu teg, am ñu mu woo mu fayal ma jàng. Mu dem ba mën a tut sama jàng na la yàqu, bëgguma ko seetaan. Li ma wax sama yaay, ma teg dil ak sama copine bi, ma ne ko nañ ko wax sa papa moom moo may fayal. Léegi après man premier jour ba ma defee loolu, bi ñuy waaj tabaski 2023 la woon. Voilà, après ñu war ma dàq école, ma toog xalaat ku ma woo pour mu may ma xaalis, xam nga nit ñi dañ leen di woo ñu xamal la te duñ la fajal sa soxla. Après man tamit ma kii su benn xarit ne man ah fii loolu moo fi nekk, ñun ñi ñëpp loolu la ñuy dund. Man tamit ma def première fois def naa ko mu metti parce que moo ma déviergé. Voilà, man tamit ma mere ko si ndax bi ma ko expliqué mënoon na ma yërëmu ma ma, mais defuloo, daf ma chantage ne ma defal ma lii, ma defal la lii, mënuma ko def nii ak nii.
Kan la?
Comprendre oh rek kii la rek, sama xaritu mag, sama xaritu xarit la, mais comme ñoom dañuy am jabar di bëgg di dem ci xale yi, xam nga li ma la wax. Mais du mag, xale la, ay 25 ans yooyu noonu la ab. Dafa teel a kii. Après moom tamit mu wax ma la même chose. Bi ñu ne tabaski des na une semaine, xam nga booy dem tabaski da ngay def compo. Voilà, après nag ñu ne ma boo fayul doo def compo.
Ok.
Après man tamit aw ma choix. Aw
Ah, yooyu de dañ koy def moom, yooyu moom je confirme, am na école yoo xam ne boo fayul doo def, doo composé.
École privée loolu la, soo fayul doo def kii, wala jour bi nga duggee lañ lay dàq.
C'est triste, c'est vraiment.
Ah, ma ñëwaat fii Dakar, ma am sama diplôme, ma ñëwaat fii Dakar parce que reyante woon naa ba am sama diplôme. Ma ñëw fii Dakar di def formation, dama doon liggéey. Su ma liggéeyee après ma jël loolu fay ko. Après am logement, parce que fii Dakar sa benn mbokk du la nangoo jël. Ñoom dañuy bëgg buñ la jëlee doo jàng, xam nga mën na doon jàng kër ga. Mais buñ xamee ne da ngay jàng, xam nañ ne yow doo mun a concentré seen liggéey, da ngay topp sa jàng.
Dëgg la.
Ma ñëw fii tamit Dakar, sama bàjjan laa njëkk a woo, ku bokk sa papa ndey ak baay, mu ne ma këram dafa xat.
Ndeysaan.
Nanguwuma ko wax kenn. Ma woo sama rakku papa boo xam ne yaayam ak sama yaayu papa ñoo bokk ndey ak baay, ma expliqué ko. Mu ne ma loolu la, mu ne ma waaw, mu ne ma woowal sa yaay nga ko pour ëllëg. Léegi mais waxuma ko sama papa, ma wax ko sama yaay, mu nëbbu ko sama papa ndax bëgguñu mu xam ko, ay détails yu famille lay indi. Ma commencé fii di jàng, xam nga boo nekkee xale nga rafet, xam nga rafet, yore taay bu rafet.
Te dangaa rafet, c'est vrai que ne danga rafet de, yow de góor goo taxaw moom wax dëgg Yàlla day am sa envie.
Fu ma romb noonu lañ may wax danga kii, des fois dañ may mekki si ay tentative de viol.
Ah de oui, ma français yi éviter.
Dama juum, dama juum. Am na un jour kenn daf ma ne, dama ko laajte lan moo tax góor bu ma gisee daf may bëgg a tëddee wala bu gisee daf may xemem. Mu ne ma parce que sa yaram dafa càggan, xam nga soo sa yaram bu la xool dangay xam ne ku nekk ak yow ci lan di ko mën a satisfaire et tout ça. Parce que damay gis nit fu ma gisee daf may xool yenn xool yoo xam ne man damay xam lu tax mu may xool, damay xam ne kii nëbbu ma, daf ma xemem.
Ndeysaan.
Damay am sax ni di liggéey ak nit, waa jëkkëram def ma noonu, xam nga bu di ma proposé yoo xam ne xam nga li ma la wax. Moo tax bu sonn ci su ma liggéey ci kër gi 2 fan 3 fan, jëkkëram Proposé ma lu may ma xaalis ma kii.
Ñu dàq la.
Man ñu bëri duñ ma nangoo jël sax, fu ma dem uuti ku may jël du ma gis.
Moo tax buñ ma ne envoyé photo, damay ne aw ma photo. Xam nga boo xasee ba ñëw, duñ la mën a dàq, dañ lay may 2 jours, 3 jours, ñu ne la arrêté.
Dëgg la.
Voilà, mu metti woon sama côté, te man tamit sama copain bi expliqué ma ko dara. Xam nga xale yu góor yi, boo leen waxee sa vie rek ñu yàq la. te day gaaw Parce que man tamit.
Dëgg la. Ma chérie. Ma chérie, lii ngay def nii, sa waa ji bëgg la takk, kañ la la ne la lay takk? Accepté nga wala accepté go?
Accepté naa pour mu takk ma. Waaju baax la, ku jullite, ku gëm boppam, teg si xale bu ndaw la. Kooku du wax lu dëgg, gëm na boppam te du la dig loo xam ne du ko def.
Ndeysaan.
Teg si dafa nangu liggéey.
D'accord, ma chérie.
Mais dafa.
Ma chérie, soit merci Gambien, soit nga dem defaraat sa ndaw, soit nga wax dëgg bi. Mais bu fekkee dafa gëm affaire ndaw, damay bañ nga wax dëgg bi mu am tànku ginnaaw.
Su ma koy wax kay, man xam naa ne dina ma woon, parce que xalaatul yooyu ci man. Te ci man, depuis ma xamanteeg moom tamit, lu bëri bàyyi naa ko, defatuma ko. Damay galérer, muy metti ci man trop, mais defatuma yu bëri yoo xam ne moom da koo dindi ci man.
Ma chérie, man de, à part nga defaraat sa ndaw te bañ ko ko wax, parce que tu as envie quand même, tu as l'air d'avoir envie que ku góor ki takk la. Je comprends, peut-être da nga am ay sentiments ci moom, peut-être da nga gis ne waaja la daal.
Ndax dama xam ne nit ku baax la, su ma takkee dina ma mën a yore, dina ma teral, te bëgg na ma te Yàlla tax, te dafa am qualité yu nekk ci moom.
Man de, ma chérie, bu ma doon yow moom, naa defaraat sama ndaw. Sa réseau bi moom stableul, ma chérie, sa réseau bi baaxul. Defaraatal sa ndaw, defaraatal sa ndaw, amul leneen. Soit gynécologue ñawalaatal la, soit nga jël yi xale jigéen ñi di jël yooyu ba mu andil la problème, parce que yooyu dégg naa, ah, man utiliser wu ma ko, mais dégg naa mun na laa andil problème. Am na kenn ko ko fi andi woon. Allo?
Allô? Oui.
En tout cas, courage, parce que tu en as besoin. Mais xale bi ji góor bi moom, bu ko wax dëgg gi de. Bu fekkee bëgg nga dugg ci sëy bi moom, bul wax dëgg bi. Ñi leen naan wax ko, wax ko, wax ko, nekkuñu sa place. Te bu doon ñoom la, wóor na Yàlla duñu wax dëgg bi. Waaw, parce que yenn am na dëgg yoo xam ne doo ko wax. Lii boo ko waxee xale bu góor bi, non seulement dina la poser ay questions pour xam kan moo la ñam nii. Boo ko nee 10 góor la, ñaari góor sax boo ko waxoon moom mu kii. Waaye le fait que ci biir boppam muy xalaat ne moom avant moom am na ku fa jaar rek, laisse tomber, bu ko ko wax. Allo?
Allô, oui, my bestie, ça va?
Oui, ça va, et toi, ma chérie?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bon.
Allo?
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
D'accord, léegi man dama lay expliquer, man sama jabar dafa réer.
Luy loolu?
Yaa ngi may dégg? En fait, man dëkkuma Sénégal. Bari.
Dindil haut-parleur bi, xarit, dindil haut-parleur bi.
D'accord. Allo?
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa, nga ne sa jabar dafa réer.
Waaw, léegi man xam nga dëkkuma Sénégal, bari laa dëkk. Léegi dañu programmé woon def mariage, vu que nekk nañ depuis 4 ans ensemble. Ma ne ko sax sama meilleur ami. Léegi ñu def mariage. Bëgguma nekk Sénégal parce que bëgguma ay nit yu bëri. Léegi ma di woon dañuy def mariage bi, mariage su passé, après ma ñëw Sénégal, après ma jël ko. Léegi man ma xaritam bi ma doon wax ne ma que ne ki nekkul nit bu baax, affaire yooyu noonu, mais vu que amoon naa complicité ak moom, ma di garaawul, du ma déglu wax. Léegi bi ma ñëwee Sénégal, sama yaay dama wax sama jabar day sol ay yére olof kase, dafa yeewu, dafa baax, affaire yooyu noonu. Ma ne que ne d'accord, baax na. Léegi jour bi ma koy jël, ma seetlu ne que ne biir bi dafa gàddee, affaire yooyu noonu. Léegi ma wax ko, ma ni ko sa biir bi dafa xaw a gàddee, lii nii c'est pas normal, vu que man genre damay def étude infirmier, affaire yooyu noonu. Ma wax ko, mu ne ma lii nii dafa feebar bu mu nekkee xale. Ma ne ko d'accord, léegi genre est-ce que suba dañuy ànd si hôpital bi ñu xool, ñu mën ko dindi, affaire yooyu noonu. Ñu ne ko waaw. Si ëllëg sa ñu yeewu, mu sol ne ma maa ngi ñëw. Boobu ba tey laa ko gëj a gis. Ma wax yaayam, wax yëpp, ñu ne ko ne gisuñu ko. Xaritam muy àndal ma ñëw wax ma ne ma que ne moom nekk dafa jël ëmb.
Ndekete moom yére olof yi mu doon sol yëpp, c'était pour camoufler biir bi daal.
Si dëgg dafa jël ëmb. Man su fekkee ne sax day daw Na daw, amul problème, mais dama koy wax soxna Cissé la tudd moom, dama delloo sama 1 million 500 yi ma ko joxoon si dot bi, après buy daw mu daw.
Soxna Cissé, delloo xaalis jàmbur bi. Soxna, lii noo ko mënee? Soxna Cissé, delloo xaalisu jàmbur bi yow, 1 million, 1 million 500.
1 million 500.
Dellool 1 million. Yow moom war nañ laa laaj 1 million 500 jàmbur. Waaw si, parce que soxna baadoo la nga. Ah mooy soxna, lii noo ko mënee? Soxna, nga ëmb ba sa noppi, yow ñam nga wala ñamoo?
Non, man xam nga du man su ma gisee benn affaire boo xamante ne xam ne boo ko ba damay laajte, dama ko gis rek ba di ko si biir bi dafa gàddee affaire yooyu noonu, bu ne ma dafa feebar.
Kon yow da ngaa takk waaye ñamagoo, ñamagoo yow.
Non, man maa ngi di soog a egg Sénégal depuis 3 jours.
Soxna, jëkkër ñamagul de, 1 million 500 la joxe te ñamul. Soxna, delloo xaalis jàmbur te nga wut dem si sa baayu doom. Xale jigéen ñi, lii la la, lii la la. Waa ji jox la 1 million 500, nga ne ko dindeex yaag sa famille. Sa famille kii, famille am ay complice la ña, parce que soxna, mën nga ëmb ba sa biir bi ron nii, ëmb ba sa noppi te sa famille yëguñu ko. Sa famille ay complice lañ. Nga ëmb ba sa noppi, nga dem di sëy ak benn waay. Waaye soxna, yow soxna, yëfu dof sax la dem, parce que ëmb ba sa biir bi ron, nga ñëw pour dem sëyi ji. Waaye yow, kuy moom ëmb bi te sa jëkkër ñamul? Waaye lii pour lan la? Kuy moom ëmb bi te sa jëkkër ñamul? Soxna, loolu laa bëgg. Soxna Cissé nee na nga tudd yow moom, nangu naa ñu joxe sa tur. Pourquoi 1 million 500 jàmbur yi delloo ko, nga dem yaa xam foo jëm? Parce que lii yëfu doomaraam nga, yëfu doomaraam kes nga fi def. Soxna, xarit, ma bloqué ko. Xarit, sa kii bi jàll na, dégg nga? Soxna moom dina la delloo sa 1 million 5. Soxna dafa yeer. Soxna, dellool xaalisu jàmbur laa wax. Soxna, dellool xaalisu jàmbur, dangaa baadoo la. Ëmb ba pare, ëmb bay waaj a accoucher, dem dugg ci sëy. Ah soxna nag, yëpp con yi noo ko mënee? Allo?
Allô?
Oui.
Est-ce que ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien, est-ce que
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Sama njëkk laa nopp te dafa biir.
Waaw.
Dafa biir, ma noq ko. Dañ ko biiral, ma noq ko.
Waa léegi?
Mu indi ma convocation.
Non, wàcca sa kaa neexul, ñàkk xorom. Sa njëkkee nga dóor ko. J'espère que yow dinañ la tëj ba damm caabi ji. Yow nga noq sa njëkkee ba pare, daa ëmb, nit ku ëmb nga jàpp ko dóor ko. May wax fii léegi danga koy ndamoo loolu noonu. J'espère que yow police ang lay dégg. Yow, j'espère que policier yaa ngi fii toog di la déglu. Yow, j'espère que yow njëkkee porté nga plainte. Si nit ku ëmb ba diis, noo koy dóoree? Yëfu dof yi pour la. Nit ku ëmb ba diis, loo koy dóoree? Ba pare ñëw fii di ndamu ci loolu, di insister nag, dama koo noq, dafa ëmb, dama koo noq. J'espère que police ñu ngi lay dégg. Képp ku ñu porté plainte, mu ngi nii nag dugg ci live bi fii di ko ndamoo. Damm leen caabi ji si. Bon, dama leen caabi ji astafurlah, mais correction. Allo?
Allo, oui, Bestie.
Oui.
Mën nga changer sama voix bi, please?
Xarit, fii kenn du changer voix, sinon nga jël coaching rek ñu waxtaanee ko ci suuf.
Waaw, t'inquiète, d'accord.
Voilà.
Bul coupé waa dégg ma kaala.
Ah waa, tuuti ma coupé de, weeru baraxlu laa juddu waa.
Waaw, man bisi man sama jëkkër ah du doya sexe.
Xarit nag, boobu sexe boobu laa la nar a wàccee. Tubaab yi ngeen ñeme laa xamul pourquoi.
Waaw, maa ngi jéggalu. Maanaam bu ñuy sëy du doyal. Luy bëgg ñuy def ñuy sëy chaque jour daal mooy wala ay man te man sëy bi man.
Mayuma ko lool. Nee na ma bés ci may ko lool, mu doon njëkkee bu ëmb nga naan ma may ko lool, lu ma koy may? Eh yow baal ma xarit. Waa sa jëkkër du doyal kawlal bi, waa dangaa safle rek kolle.
Mais moom day ba pare, mais léegi après man dama koy gis day dem si site internet
Nee na coaching ñaata la? Sama coaching 100 euros la de l'heure, une heure de temps 100 euros la. Waa ma chérie, waa.
Ma ne waaye léegi moom day dem di oote ay appel vidéo pour satisfaire ay besoins foofu.
Ah.
Te la moom si gën a metti moom
Moom matlewul ba pare te neexlewul tam teg si.
Ah, pardon?
Ma ne matlewul, neexlewul.
Boo nee matlewul, cela veut dire benn ngëp ak ñaari limooy. Damay duul waa.
Genre ba comme noonu la daal, te damay dégg tout le temps ngay wax ne mooy sexe bu normal mooy ko am.
Yow moom ci bilaay ci bloqué la laa jëm.
Koy wax?
Moom daal nee na yow mii, nee na moom tubaab yi du ko bàyyi. Moom daal noo def rek mu tëbal live bi. Bu yeboo ngeen tappate nag waa TikTok. Xam nga yéen léegi TikTok 2 millions laa jëm ak yéen. Da ngeen di buñ tëjee commentaire yi dootu leen tapateeti. Loolu du dox de, tapote leen. Gis nga kii sànq ba léegi mu ngi wax waaw, mel ni ku ñëw pour signaler suñu live bi.
Ay waay, tey ma ko, Yàlla xam na ko.
Ah déet, tayee fii nag da juum yi dafa xaw a bëri xarit. Live bi bu tëbee nag dinañ la moolu lu am jom.
Waaw, d'accord.
Ñëwal waa. Nga ne moom léegi day saftewul ba pare li mu yor matul.
Waaw, ba pare bu genre mënul daal. Loolu ma si xaw a jaaxal.
Ah, munul kawlal bi ba pare li mu yor daa ndaw. Léegi moom comme daa bëgg kawlal bi, est-ce que du dafay gaaw a daan wala?
Du yàgg de.
Te du ñëw deuxième round.
De buy pare mbaam la, buy pare di nelaw di xaram.
Nee na bu pare mbaam la, buy pare di xar. Baaxul. Wuy ma, est-ce que du gaaw a daanu boobu moo tax chaque jour muy bëgg? Moom laa lapin la, ñu gaaw a daanu yi ay lapin la ñuy doon de. Dañuy bëgg kawlal bi mais du waaw, loolooy tax du ñu doyal parce que comme ay ginaar rek dañuy caf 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 rek waaye du ñu suur, waaw xam nga.
Waaw, léegi man na gaa man su ma koy gis muy dem feneen, ah loolu daf may metti daal. Léegi man damaa xamul mooy genre cas yooyu nan laa ko war a traité.
Ah xarit, est-ce que xasu si ba accro déjà?
Ah loolu moom wóoru ma, mais saa yu ko suñu amee problème daal laa koy gis mu def ko. Des fois du ko def parce que des fois boo defee sexe genre trois fois ci semaine bi du kaas. Mais moom man dama yaakaar ne moom chaque jour la koy bëgg. Xaw ma dafa feebar, xaw ma, te man loolu bëgguma ko.
Am bloqué kii mu naan jabar ju bon. Yow yaa baax yow. Sa genre gi yéen a yor cucu, yéen ay gaaw a daanu. Seen jabar yi buñ leen andee ci table yaa gonde bi nga naan jabar ju bon. Leen na ma ne yaay jëkkër ji waaw, parce que fi ngay messager noonu fa la may woowee yaay jëkkër ji. Yow la, yow la yaay jëkkër ji. Ma ne dangaa gaaw a daanu laa wax. Yoroo lu baax, ngëb nga yor te bu ñu yow bu ñu ngëbee du ñu ngëbaat. Yow bopp du yëndu, yow amoo train. Waa si dañuy ngëb boolewaale ci ñaari limon. Yow yaa ñëw di tijj sa gat googu. Bloqué naa la léegi nag te dina teewul dinañ la teg ci table yaa ngoone bi waxtaanee la lu am jom. Ñoo ngi nii di la waxtaanee te mënoo ci dara, ñàkkatu jom bi nga doon. Wuy ma xarit, gis nga kooku yow boo ko bettee muy def appel vidéo yooyu, day continuer di ko def wala da koy bàyyi?
Genre bu koy def dafay laaxatu, man maa koy gis ci téléphone am rek.
Ah, waxtaan nga ceeg moom?
Waxtaan naa si ak moom, boo ko laajee day wax ne mooy moom du doyal sexe daal, loolu mooy problème am.
Ah xarit, du doyal kawlal bi. Du doyal kawlal bi, du doy bàyyi tubaab bi.
Du ko doyal te man tamit man mënuma ko def chaque jour, chaque jour, genre benn yoon ba deux fois daal laa ko mën a def ci semaine bi.
Waaye yow koo xam ne daa gaaw a daanu, kooku kay yomb naa neexal. Koo xam ne daa gaaw a daanu, waaw, nawle tons la, merci. Koo xam ne daa gaaw a daanu, kooku kay yomb naa lale. Daa gaaw a daanu de, kooku yomb naa neexal. Yow kay boo ko bëggee, c'est que li frustrant mooy le fait que yow peut-être doo am dara ci laalante gi parce que nee nga mënul.
Voilà, man pour ma am plaisir mooy il faut que man ma frotter sama bopp, mooy man maa koy mën a defal sama bopp ba am si plaisir.
Foog yow ngay frotter ci lan? Sa criquet bi ngay def nan?
Ci kawam daal, genre nga yéeg si kawam.
D'accord, foog nga yéeg ci kawam di kii. Waa yow lu la teree nga jënd sa vibro bu am jom?
Damay bañ am addict bi moo tax.
Ah merci. Kon ma xarit, léegi loo bëgg man mu wax la?
Dama bëgg xam man maa am problème wala si man la wala moom moo am problème.
Yéen ñaar ñëpp a am problème, ndax yow sa problème mooy amoo bànneexu sëy ci kaw lal bi. En tout cas moom tamit même problème que yow la am. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk problème.
Waaw, yéen ñaar ñëpp amu leen bànneexu sëy ci biir néeg.
Ah, moom koy am na plaisir am ndax chaque jour mu daan mu daan.
Waaw, mais instant yi satisfaire woo ko moo tax muy dem. Bu amoon lu ko neex du dem di xooli vidéo yi, ma chérie. Cas bi lii la. Ñàkk a am satisfaction ci yow moo tax muy dem di xooli vidéo bi, loolu gënalu ko.
Mi ngi si laa bi, óor na ma ne moom foofu toog di seetaan.
Ma ne la waxuma la mu ngi fi sa, waaye sànq moo commentaire, nee na la jigéen ju bon, loolu la la commentaire.
Moom la.
Moom la ba pare fi wóor na Yàlla fi nga nekk nii moom fa la nekk, nit ñee ko gisul rek, waaye fi nga nekk nii moom fa la nekk. Moo tax waaw, moom la de.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Damaa am kaa, damaa def ala safan.
Ah?
Ma ne dama am kaa, dama def ala safan.
Kol maanaam Yoro, dégguñu la de.
Dama am kaa, dama def ala safan.
Ba Yoro tamit masqué na voix bi de. Yoro, dangaa téye sa bakkan bi nii.
Waaw, damay wax ñu xam ne ma kaa ne garaaw.
Waaye Yoro, dindil kii bi nag, dindil la le, dindil haut-parleur bi wala écouteur bi. Ñu ngi lay dégg fu sori, fu sori nga nekk nii.
Defuma écouteur, yaa ngi may dégg?
Waa, ñoo lay dégg, ñëwal. Waa, lu xew Yoro de? Xanaa sa kaa war naa danse de lii.
Su ma deful nii du baax, bay best lu ma def. Bu ma kenn jugé nag de.
Ku la jugé ma bloqué ko. Luy loolu yow kaayee ma gënal nit ñi seetaan, Yàlla miñ tiim xam na ko.
Ii, bay best, man lu ma def damaa xamoon sax sama dund bi lu may dural biir, billahi. Bay best bi sama ñetti jabar mag laay dégg.
Pardon?
Sama ñetti jabar mag ñooy tëdd ak man.
Ñett nga wax de Yoro, ñett.
Waaw.
Sa ñett jabaru mag yépp yow Yoro ñoom ngay tëddal yow?
Waaw, xam nga des fois yow da ngay jël, des fois xam nga da nga xaw a féministe trop, mais lu bëri jóge xew si kër yi, jigéen ñi ñoo ko waral de besti.
Ah waa, nu kaa bi demee xarit? Man de maa ngi ci yuutaale sax man. Kaa bi nu mu demee?
Kaa bi du ma dem, xam nga góor moom góor rek la mën a nekk mooy loolu.
Waaw, mooy seen wax yooyu di leen arrangé noonu, waaw.
Non, du loolu, parce que des fois dara dina man instant bii maa ngi ne rëccu naa. Des fois su ma julli sax damay ragal, bëgg naa woo sama mag bi yëpp wax affaire bi, mais des fois damay bàyyi xel tamit jigéen ñi, parce que seen sëy mën na ci tas wala leneen, xam nga. Moo tax ba léegi mënuma wax ak kenn, billahi.
Waaw.
Waaw, man daal presque am na ñoo xamante ne bu ñu sëy si sax xamee naa woon. Am na ñu ma mag ay 22 ans, am ñu ma mag ay 15 ans yooyu noonu, am ñu ma mag ay 9 ans, 10 ans yooyu noonu.
Waaw.
Mais xam nga rek bu ñuy ñëwee ci kër gi, xam nga góor boo nekkee benn taxawaay, xaw nga xaw a góor tuuti, am jom di liggéey tout. Des fois jigéen ñi dañuy bëgg di la jege daal. Waaw, man daal waru lay demee bu ñuy wax ak man. Xam nga tout le temps ñu may bugg di ma toppatoo, foot sama yére yi, di ma defal ay lekk, reetaan yi tout. Fekk man tamit dama amoon bari jigéen si mbedd bi, xam naa jigéen lu mu mel daal.
Waaw.
Jigéen bu may provoqué rek dinaa xam ne kii dafa am sentiment ci man wala dafa bëgg a tëdd ak man.
Waaw, mais loolu yëpp sote ko lan problème bi lan la? Waxal ci kaa bi, bàyyil détails yi, Yoro.
Kaa bi kay mooy lu ma la waxoon, ñetti yëpp dama doon tëdd ak ñoom.
Waa, fan nga jaar ba tëdd ak ñoom? Ana seen jabar, ana seeni jëkkër?
Ah, ñu ngi nekk ak seen jëkkër yi, am ñoo xamante ne seen jëkkër yi tamit dafa voyagé. Yaa ngi gis numéro bu ma lay woowee?
Maa ngi koy gis kay.
Voilà, balaa fii nag, balaa fii, xam nga Dakar moom yaa ma gën a xam.
Like leen YouTube.
Des fois kër yi dañuy weet, yaa ma gën a xam. Te man kese maa dëkkoon. Des fois ñoom ñoo ñëw foofu.
Ah, yow fi nga dëkk ñoom fa lañ leen fekk si. Ñoom daal ay daal lañ ko def. Kii bu tey bu demee, kii suba mu ñëw.
Waaw, des fois da nga doon waxtaan si téléphone bi nag, xam nga, teg sabar bi ba mu neex, joxante rendez-vous.
Waaw.
Waaw, après bu ñu ñëwee tamit, yaa ma gën a xam lii xaw, mais man daal ku ñam affaire bi nag dootoo ko mën a bàyyi. Loolu mooy problème bi. Billahi, li may wax nii, wallahi lu sérieux la. Billahi, sama ñetti yëpp ma ngi doon tëdd ak, mais instant bii nii rëcc naa ko. Mais nag munu ma woo kenn wax ko ko. Sama mag yi tamit su ma leen wooyee mën nañu fase seen jabar yi.
Téléphone bi moo tàng.
Waaw.
Non, waxuma la téléphone bi. Waa Yoro, c'est que man xaw ma est-ce que moom mi yéen a ngi koy dégg TikTok, xaw ma YouTube. Dinaa leen une minute de silence. Xoolal ñaata personne ngeen fi TikTok moom ñu ngi xoolal 1 million 6. TikTok yéen tamit yéen a ngi presque 10 000 personnes. Xoolal tapotage yi, bu leen tapoté. Xam naa ne yéen ñaar ñëpp laay lële laay une minute de silence ñaar yëpp, parce que TikTok tey tapotew leen. Franchement, yéen moom chaque jour premier à la queue. Tapoté leen. Xarit, sa kaa bi leerul, wàccal. Sa voix bi moo leerul, da nga fatt sa bakkan bi ba pare. Xaw ma da nga def écouteur, xaw ma da nga def.